Lan la ko ñu bari di toppee? Saa booy wax ñu ne la il a un bilan immatériel boo xamante ni si askan wi ba buggunu loolu, à travers les libertés, di jàppaate, di convoqué waate, di xañ ay nit. Khalifa Sall, suite à une audition boo xamante ni si IGE def nañ ko à la ville de Dakar, dañu bindoon ni nañu xoolaat ni ñu koy doxalee. Xoolaatu nu dañ koo jàpp kaso. Ñu dem ba ni ñu ngi moo tax Barthélemy loolu, lorsqu'il parlait de la caution, ne am na ñu lancé cagnotte pour cotiser, sama xel dafa dem ci ba Khalifa Sall bi ñuy wax ni am na ñu taxaw pour cotiser 2 milliards pour déposer ko pour mu am liberté provisoire pour mën a bokk ci élection yi, et le régime d'antan dañ ko dañu dañu rejeté woon loolu. Lorsqu'il parlait des 25 millions, mu ne am na ñuy lancé cagnotte, aussitôt sama xel ci loolu la dem.
Très bien.
Donc am na pratique yoo xamante ni Macky Sall moo ko doon def, askanu Sénégal ni baaxul, ni Macky Sall dafa yàq ay liberté, dafa yàq ay institutions.
Très bien.
Tax ñu jëlee ko fi. Kon rek waay, pratique yooyu bu ñu ko delloo si wax, rawatina nag koo xamante ni si ànd na ak yow, mëq ngeen mëqandoo poussière bi ba yegg si ci finalité bi, muy waxtaani ji ak Macky Sall. Moom Barthélemy, li mu wax mu ni laata moo dem wax na la ko te tontu nga ko, mu ne waxtaan na Khalifa Sall, ngeen génn wax leneen le contraire ba cassure am. Donc kenn ku nekk, yaakaar naa war nga mën a jël sa yoon te doot ci li ko gën a luy gën a dooleel lool. Le président Ousmane Sonko a une majorité, fal na président de la République, jiite liste nationale, am 130 sièges, fal président Assemblée nationale, doon premier ministre, fal ay nitam. Mais qu'est-ce qu'ils veulent de plus lu dul poser des résultats positifs? Il ne faut pas à chaque instant que ñu concentré wu ci ceux qui ne sont pas avec nous, nañu fexe nu ñu leen jëlee foofu. Quand les urnes peuvent nous départir, il ne faut pas actionner l'appareil répressif de l'État, qu'il soit la police ou la justice, ci yu bëree bëri ba yegg si ci yii nii.
Très bien, merci beaucoup. Dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Alors Abdou, ba tey ci li nga xamante ne peut-être moom moo jëm ci série de convocation yi, mais également avec la manière bi nga xamante ne ñu ngi koy gis, surtout ci kawu Barthélémy Dias.
Waaw, xam nga nit ku ne lim am rek loolu la lay jox. Ñii lii lañ am: convoqué waate, divertir nit ñi, xoqatal nit ñi, lii rek lañ am. Zéro compétence ak fayeeku juuti. Bu rombee fayeeku juuti, seen compétence lépp mooy xoqatal nit, chantage nit, menacer nit. Noonu la ñu opposé te noonu la ñuy gouverner. Wutin bu ñaaw, amit bu ñaaw, jëf ju ñaaw rek nga mën a def. Ni ñu wutee ñaaw na, ni ñu amee ñaaw na, ni ñuy jëfee ñaaw na, ñépp ko gis. Jëf mënta ñaawandoo ki nga àndaloon, nga ko doon défendre démb, ne liñ koy teg jaaduwul, même décision boobu nga doon wax jaaduwul, moom nga ñëw exécuter. C'est-à-dire que Macky Sall, dañ ne woon li mu doon def da doon instrumentaliser justice bi, li mu doon def baaxul, ñoom ñi ñoo ko doon wax. Décision yooyu justice bu corrompu bañ doon wax rendre, moom la ñu exécuter. Ma ne leen nag des na beneen décision, ndax justice nee na ngeen àtte ji Adji Sarr ak Sonko. Kon topp leen décision de justice yi mu mat sëkk. Kon da ngeen di tànn yi leen neex, bàyyi yi leen naqari. Justice bi wax nañ génne Barthélémy Dias assemblée, moom moo ne Sonko bi ñu ko jàppee nee na dossier bi anéanti na, kon nañ ko àtte ji waat. Même justice la de, dara soppeekuwul. Boo exécuté bi, da ngay exécuté bi wala nga def sostis. Am na loo xam ne du justice, sostis la. Décision de justice yi nañ appliqué yépp. Mooy ñu jàpp Sonko mii, yóbbu ko tribunal bee, woo Adji Sarr mais mu ñibbisi, ñu àtte leen, ñu xam li doon xew mois de mars, ñaar ñii kan moo ci wax dëgg. Justice a ko wax nag, waxuma ko, ndax dossier baa ngi ci table procureur. Bu ko neexoon suba mu programme audience ne la 20 wala la 25, la 30 dañuy àtte ñaar ñii. Loolu yoon may na ko ko.
Amnistie.
Non, amnistie laalu dossier boobu. Dossier boobu moom, amnistie bu mu ko laal, bu mu ko jege, xalaatu koo laal sax. Voilà, loolu c'est coow privé la, yoon amnistie néew ci. Léegi nag kon na leer nañ ne justice joxe na ci Barthélemy, appliqué nañ. Justice joxe na fee, bañ nañ. Dañuy harcelé wu nag ci Barthélemy, c'est-à-dire que Barthélemy mooy déranger nguur gi. Ñoo mën a fayantoo, dañoo mën a fayantoo ko ba képp ku àndutut ak ñoom lenn lu tuuti, buñ ko amee 1 % dañ koy appliquer, yokk ko nag, ànd ak benn lobby boo xam ne nag ñoom ñooy jiitu ci bopp nit ñi, di leen wax li war a xew, di ko dugal ci bopp nit ñi. Du yàgg dara ñu convoqué kooku mu ñëw, fekk dugal nañ ko ci bopp nit ñi, nit ñi fanaanoon nañ ko, du doon surprise ci ñoom. Balaa egsi ñu ngi koy annoncé. Te vraiment nag lépp lu yóbbu Barthélémy Dias secteur urbain, warul bàyyi Abbas Fall mii muy doxantu ci bitti di yaataa yimbe, warul bàyyi Cheikh Tidiane Dièye mii di doxantu ci bitti, ka ca ASER waru koo bàyyi muy doxantu ci bitti. Dama ne Sénégal lii ñu dugal seen bopp, kenn xamut, xamuñ lan la. Sénégal jënd nañ jaani pax, dugal nañ seen loxo ci pax boo xam ne bala ñu koo rocc dinañ wax lu set. Ñii pare wuñ sax pour liggéey réew mi.
La preuve, tey ña nga ne di estati aw fas, aw fas la ñuy estati tey, fasu 44 milliards, fasu 44 millions, fasu 44 millions fële ca Thiès. Nee na kii nee na 44, kii ne 75. Ña ngay werante, conseil municipal yaa ngay werante ak maire ba. Fas woowu lañu inauguré ji tey, aw fas. Fas wuy sotti ndox.
Da ngaa xeeb sama fasu maam.
Waaw, fas wuy sotti ndox lañ inauguré ji, 44 millions. 44 millions aw fas nag. Fas woowu war naa riche.
Yow da ngaa xeeb yow.
Xaaral rek, dama ne Ñii liggéey taxul leen a jóg. Ñii fa parce que dañ ko mënul. Jomaay nag bëgg na réew mi de, bu sañoon day am way su ñaan dañ naan Jomaay moo meilleur président, mais daa mënut. Boo mënul mënoo juuti la mën. Sénégalais ñoo mën a tooñ seen bopp. Mënoo fekk koo xam ne juuti rek la mën a dagg. Impôt nag moom lu mu la ci wax du deñ. Comme la wax ne war naa fay lii, boo seetee mën na ko fay. Impôt moom excellent ci impôt, mais impôt du réew mi, du loolu. Réew mi daa am yeneen réalité yu dul impôt. Ñaata voyage la def, indiwul dara. Kenn man affaire yi mënoo xam affaire yi lan la. Dëkk bi mu ngi ne kekk bloqué. Yow nga war a décanter situation bi, di homme d'affaires yi nga dugal ci kaso bi, patron d'entreprise yi nga dugal ci kaso bi, businessman yi nga dugal ci kaso bi. Yow daal ñan ngay bàyyi ñu dox? Suñu saar yi nga xam ne apporté luñu réew mi dara, ñun mënuñu créer benn emploi, ñi ko war a créer ku néew ngay jàpp dugal ci kaso bi. Mais yow yaa ngi maanaam ba pare yow ñooñu partenaires yi ñu am sax dañuy ragal réew mi war. Ku ci mel ne tey car Samuel Sarr, ba ci maire bii ma lay wax, maire commune bii ma lay wax, dafa yore hôtel, employé ay nit. Dafa yore hôtel, c'est-à-dire que employé ay nit di leen fay. Tey ma ngi ca kaso ba ngir pelante wax yi Balla Pouye yoo xam ne amul bopp amul genn. Tey moom lañ di dugal kaso nii. Réew moo xam ne yow daal borom daraja yi ñiy fay ay nit par weer, ñi nga xam ne ñuy contribuer ci économie bi daal, yow une deux trois rek nga sëllax kaso. Xam nga ku dem kaso bu ko neexee ne mënumaa fay salaire, léegi ñam doon fay fu ñu jëm? Maanaam affaire yi ñoom li ñuy def dañu xamul maanaam garaawaay bi ñuy def nii kañ lay am, maanaam fin bi kañ lay doon. Parce que lii da nga koy déparé, mais fin bi résultat bu bon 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 la lay jox. Benn dina yàq sa image yow njiitu réew. Te gis nga Sonko nii mu def Barthélemy nii, barki yonenti Yàlla Mohamed, bis bu coolee nii lay def Jomaay. Maa ko wax fi, barki yonenti Yàlla Mohamed, Sonko amul kenn ku mu rus a àndal. Mu dem ba gis ne am na opportunité pour wàcc, pour sànq la, pour moom jóg, amu ci problème. Laajal ñoom Pape Djibril ak ñoom Thierno, ku ne am na fu mu jaar ak yow. Ku ne booy ànd ak moom muy neex, moom amul problème. May ma rek, xoolal, booy ànd ak moom muy neex amul problème de.
Fii nii comprendre, non, attendez, parce que fii nii.
Mais gis nga Munoo fee waxal Sonko dara.
Lu tax duñ ko fa waxal dara? Parce que nag Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, et loolu la ñu gis également. Amul benn.
Barthélemy ne woon Sonko, Sonko ne woon Barthélemy, ay doomu ndey lañ woon.
Mais quand même bokkuñu woon camp.
Maa déglu nijaay, waaw, wala ngay wax ne waxuma ko de. Nijaay Ousmane Sonko moo toog ak yaayi Ousmane Sonko. Barthélemy Dias taxaw nii. Gisuma nijaayi Ousmane Sonko Jomaay de, déedéet. Yaayi Ousmane Sonko toog, Barthélemy Dias toog, Jibi Gueye Ndiaye toog. Jibi Gueye Ndiaye def témoignage yoo xam ne ci kanamu maire bi, xamal ko ne Ousmane Sonko ak Barthélemy romb nañ ay doomu ndey. Fàtte xaju fi de. Maanaam ki nga rombal doomu ndey moom leneen ngeen, moom li ngeen sekk kenn xamul lu mu doon. Tey kooku la taxaw saaga baayam publiquement. Ousmane Sonko fii la taxaw saaga Jean Paul Dias ne yaruwut. Ki nga nekkaloon ay doomu ndey, yow jéggi nga ko, moom baayam nga saaga. Ñu nekk naan la di way Jomaay, du way Jomaay. Man li may wax damay alerter rek. Bis bu cool naree am, Sonko xam mook Jomaay kenn existé, mu suul ko. Te li may wax, bind leen nag, bind leen ngeen marqué teg. Yàlla bu mu cool nag, na ànd bi law ba faaw. Waaye bis bu coolee, Sonko leer ko ne mbir mi